Góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Eh, kii de Ali Bamba Kara la yow. Bisimilah.
Waa yaaram, maa ngi sant ci loone.
Ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah. Fa laaw man de maa ngi nii noor nii boor hôtel La Rosa nii.
Waaw, maa ngi nii tout juste si wetu Buyel Maxdaat bi, soriwu ma ko de. Côté tàkkal dex gi nii.
Ah, man de kon de mooy loolu. Man de maa ngi nii si noor bi moom, maa ngi ci ville bi. Waaw, baax na, waaw, kon taw feex kon.
Waaw, kon baax na, ñëwal ñu daje.
Waaw, yaa salaam, waaw.
Jaajëf Fall.
Dëgg la, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñoo ngi leen di woo ci keppaar gi, fas yéene waxtaane mbaaxoob ko tedd ki.
Waaw yaaram Fall, mis baax yàgg baax.
Naka waari?
Alhamdulilah.
Naka mbég mi?
Sant bu baax a baax kay.
Maa ngi am jàmm.
Fas yi Amadou Kara kay.
Naka Falaaw.
ziar bu baax a baax falaaw yàlla. Bëgg nañ bu wér.
Yaar nañu.
Naka tàngaay bi bàyyi? Xam naa xaar nga ma lu yàgg de, man de bàyyi soro moon fii waaye nekkoon ci ay kët rek, yaa ma gën a xam.
Ku tedd ki jar na ko Fall.
Mooy loolu, yaa ma gën a.
Falaaw sant.
Bëgg nañu bàyyi.
Naka yëg tey?
Ay ceene bu baax.
Maa ngi am jàmm.
Ay ziar bu wér.
Naka yitte?
Waxe falaaw.
Ba dérangé wu ma la?
Waaye ba dérangé wu ku tedd ki dafa am ay dérangement yow. Léppam dañuy àjjana bàyyi falaaw. Ziar te ah. Ndar géej ngi gaay suñu dëkk bu mystérieux bi mu ngi nii de bàyyi, yaa ma gën a xam. Waaye yaa ma gën a noonu.
Waxtaane mbaaxoob ko tedd ke.
Góor ak jigéen.
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah, amantani xata daqaltu barzaqa faliyahab an kulli suyin barzaxa yaa man yulinu kulla tawdin shamaha dakkan li yaqhar kulla jaanin basmaha. Jërëjëfa teeti Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, gàcce ngalama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Seen mbokku taalibe Misbah Kara Zikrullah mu ngi leen di woo si émission bi ñuy wax Keppaar gi, deuxième saison. Ñu ngi koy amalee fii ci chaîne bi ñuy wax CRP 20 TV. Ñu ngi leen di ñaan, mbokki Ndar, mbokki àdduna, ngeen dem abonné si page boobu. Ñu ngi leen di dig daje file 15 jours di si desal ay surprise yu bëree bëri bëri, sikarkat, bàqkat, seggkatu café, képp kuy bëggee Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul rek, képp kuy bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi la ciy xaar. Ànd seeg sama doomu ndey, sama xarit Massamba Kara, ñu géré wala animation bi. Jërëjëfe Serigne Touba.
Waaw, ñoo ko déggandoo naka ñëpp waajal te dem abonné ji si CRP 20 TV. Waaw, ñu sant si Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci fànn bu ne. Ñu ngi woo ñëpp chaque quinzaine, naka ñëpp waajal di ko carte dem abonné ji CRP 20 TV.
Dëgg la, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñoo ngi leen di woo ci keppaar gi, fas yéene waxtaane mbaaxoob ko tedd.